Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Madiambal Diagne mel na ne nag li neex Sénégalais yi neexu ko, am na lu ko naqari lool si demu premier ministre Ousmane Sonko fële ca Chine. Ba nag ma ngay sànni xeer di wax que ne nag dafa dem ngir di gisanteeg ay gouverneur yu ne mel. Li mu def daal soxlawuñu ko si ay kàddoom. Dinañ si ñëw ak analyse yu am solo yi nga xam ne Sa Ndiogou daal na koy def si kàddu yooyu nga xam ne moom Madiambal Diagne yëkkati na ko. Mu mel ni que ne nag njiitu réew mi, njiitu mu jëwriñ ji di premier ministre Ousmane Sonko nga xam ne teew na fële sa forum été de Davos ànd ak ñi nga xam ne nag ñoo di ay naataangoom, mu nekk lu ama amam solo. Moom Madiambal Diagne daal lu ni mel neexu ko benn yoon. Dinañ si ñëw teewlu li nga xam ne wax na ko si gisee nañ gi nga xam ne nag gisee na ko, mu mel ni ma ngay wéy di opposé wu ba léegi. Ginnaaw bi ñu teewlu Sa Ndiogou ak jàngat yu am solo yi nga xam ne def na ko ci.
Dëgg dëgg ni ma gis nii, franchement, du darajay Sénégal. Un premier ministre qui arrive en Chine depuis le samedi, dimanche, lundi, mardi, mënut a gis ministre sax, ay gouverneur de province ak ay hommes d'affaires, ay ambassadeurs. Un forum économique entre l'ambassadeur de la Chine à Dakar ak l'APIX. Une visite d'un premier ministre du Sénégal ou autorité du Sénégal, quelle qu'elle soit, même pour le premier ministre, était mieux organisée. Man dem naa Chine ànd ak Karim Wade 2010. C'était bien programmé, bien calé, diplomatiquement. 2015, man maa ngi fàttaliku yow mi ànd nañu Chine ak le président Macky Sall, defuñu fa ñetti fan.
Visite d'État.
Visite d'État. On a été reçu palais présidentiel avec tout l'apparat, avec le président Xi Jinping, une visite très haut niveau. Lijjanti la ñuy lijjanti ci fulla ak fayda ñibbisi. Qu'un premier ministre fasse une semaine en Chine pour visiter des sous, honnêtement, je trouve que on a visité ay Alibaba ak ay rencontres avec des marchands de Guangzhou. Guangzhou nga xëy ni commerçant yi kuy dem foofu ngay jënd ji mooy ñu nekk centenaire. Jarul déplacement premier ministre. Un premier ministre, quand il se déplace, il va pour l'essentiel. Da ko yóbbuwoon lam dafa waxoon ni que dafa dem pour le forum de Davos. C'est une bonne chose de participer à des rencontres internationales comme ça. Mais loolu démb la commencé, mercredi. Kon lu mu fa doon def depuis samedi, gisuma fa la mu fa doon def depuis samedi lu amal Sénégal njëriñ. Moo tax d'ailleurs boo gisee seen communication sax dañ naan le premier ministre a rencontré de hautes autorités chinoises, mais duñ leen di diw la rencontré foofu parce que amuñ ku ñu fa rencontré. Photo yi gis nga ko, gis nga image. Moo tax ma ni tukki baax na trop, mais da nga koy waajal et puis xam li ngay wuti, am objectif ci voyage boobu. Premier ministre buy voyager ci na ko seetaan, parce que ce voyage là aussi a coûté trop cher à l'État du Sénégal. Le Falcon 8X loué par Sam Aviation pour un aller simple sur Pékin te coûte 200 000 dollars. 200 000 dollars, c'est autour de 130 millions de francs CFA. Avion ba heure bi may wax yow nii, heure bi ñu wax ni mi ngi Chine toog. Bu dee nag loué wuñ ko, dañ ñu ko abal, moo gën a garaaw. Sam Aviation kan moo ko? Un homme d'affaires sénégalais qui travaille dans ce pays là bu amee bu abalee état avion.
Am na intérêt.
Ah oui, normalement. Lu mel noonu aussi dafa war a jar a leeral, parce que bu dee ñoom dañu prôné woon transparence ak jubal, bu ñu bàyyi tuuma yu mel noonu. Premier bi dafa war a ni dama loué avion, assumé.
Mu leer.
Mu leer nangam lañu ko, suñu xaalis la, du xaalisam. Bu dee dañ ko ko abal, grave na, parce que kon loolu day indi conflit d'intérêt sax, c'est gravissime.
Ça dépend de ki ko abal.
Te non, ku ko mën di abal di liggéey ak état, parce que tey, pour dire les choses, bëgguma tudd ay tur, mais Sam Aviation kan moo ko moom? Layus. Layus amu fi problème mu renouvellement ciment du Sahel, amu fi ay problème fiscalité temps yi ci ginnaaw ak ay problème de douane.
De sa concession.
Kon kooku bu la abalee avion en tant que premier ministre.
Noo gisee daal lu rafet ak ndam ak sago gi Afrique di sago, Madiambal mel ni kuy doyadal lii fi di ko minimiser daal, noonu la waxee, ndax suufeel na yu bare bari ci wax ji.
Non, moom mooy suufe rek. Xam nga lu suufewut moom, boo ko jéemee suufeel rek yaa ne ci suufam. Loolu mooy li nga xamante ni mooy li leer. Xam nga Ali Baba bi muy wax, sunu état africain yi sont boo dajale woon pays Afrique yu bari la ñu yor ci nga xamante moom la ñuy fonctionner, Ali Baba du seen morom. Boo leen dajale woon.
Maanaam moo leen ëpp budget daal.
Waaw, c'est que moo lay won ne la prince dañoo xamut ba noppi di wax. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy seen jafe-jafe. Sunu pays Afrique yi nga xamante ni bii daanaka yoruñu lu bari. Yow nga ñëw gis Ali Baba
Di ko doyadal.
nga koy doy daal, booy wane ne xamoo li xew. Moo tax am na ñu bari ñoo xam ne xamuñu li xew ah.
Naan ay gouverneur ay Alibaba
Oui, par exemple gis nga, xam nga ñii mooy ñoom ma jëmal ñooy nekk fii di wax naan booy ci TikTok yi, booy ci te xamuñu booy ci TikTok yi, booy ci kii, booy yi ñoom liñ yor booy yee leen ëpp li yor, parce que ñoom dañuy xëy def bind journal boo xam ne tiire ko.
wala moom daal.
Fu mu toll ñoom ñii ñëpp kenn tiire wu ci ay 500 exemplaires la ñuy tourné de. La ñuy tiire de. Ak i 1000 ñoom ñii.
1000.
Waaw, est-ce que ñu ngi tiire 1000 sax?
Mille kii wuñu ko de ya 1000 dañ ko mën a am.
Wóor na Yàlla bi yegguñu fa sax. Sooy bu xool ba noppi xeeb benn booy boo xamante ni bii.
Booy dañu am 1 million de vues.
Voilà, xeeb kuy am 1 million de vues léegi nga xeeb ko.
Booy dem 1 million de vues.
Ñoom ñi ñëpp, ñoom Madiambal ñi ñëpp tey seeni wax sax li koy jàllale xam nga mooy lan?
Booy
Mooy booy yi ñun ñii nekk ci YouTube yeeg yooyu, ñun ñoo buñ noppi woon léegi tey ñoom seeni wax kenn dootu ko dégg.
waaw, ñun buñ noppoon ci ñoom dootuñu leen dégg. Waaw, dëgg la, dëgg la.
Comprendre nga? Moo tax gis nga bi muy jàll sax ñu ngi ay carton rouge, carton rouge yu dul jeex, parce que maanaam public yi ñu am bugguñu di déglu ñoom Madiambal.
Waaw, jambal bi muy jàll carton rouge yaa ngi daw.
Mais c'est que il faut tamit ñuy teg seeni wax di leen jubbanti, parce que gis nga jubbanti bi leen Assane jubbanti, jubbanti bu extraordinaire la,
Dañuy nelawal.
Waaw, des fois nga dégg ku ne jaruñoo teg.
parce que voilà jar nañoo teg, parce que dégg nga ni leen Assane indilee yëf yi ba yóbbul leen ko Touba, wax leen ne kii dem gisanteeg kilifa gaag yooyu, parce que loolooy kii dem gisanteeg ñële parce que lii la soxla.
Ah kay, dañuy jar a teg. Xalif bi kii dem Touba ci kanam la soxla. Waay.
Léegi nag nga bëgg a wax ne nga bëgg a comparer ay voyage, te dafa war a xam ni xam nga ñoom Madiambal buñ muusoon xam nga lan la ñuy wax, bu doon dañu jub ngir liggéey, maanaam bu doon jóguñu ngir manipuler. Voyage président Diomaye moo indi bu Ousmane Sonko.
Waaw.
Parce que président Diomaye bi mu demee visité na ay bërëb, wax na ak ay nit, relation démarré na fa. Premier ministre mooy kiy doxal politique bi, moom it ñu invité ko mu daadee dem, mais ci voyage bii moo indi bii. Ba tey continuité la ci li nga xamante ni bii mooy politique bi nga xamante ni bii moom la nguur gi teg. Donc mais le fait que waxuñu ko léegi nag lan mooy sabab bi, lii lañ bëgg nag léegi. Au lieu ñu waxtaanee ñun njariñu tukki bi, mais dañ ñu bëgg a orienté. Ñu naan bu Karim Wade ba bu kii ba booy dem téléchargé daan noonu Karim Wade bi mu demee ñu nekk ci débat boobu naan au lieu que ñu nekk ci suñu yoon ne war du jur dara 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 la jurul.
Mais demu Karim gi lu mu jur sax lañu ko wax. Non, dañoo waroon wax lu mu jur. Waaw, loolu kay la ñu war a wax. Xam nga Karim demoon na rek naan lii la jur.
Du la wax lu mu jur, daf ñoo bëgg orienté foofu rek, foofu la ñu bëgg bu mag rek. Léegi bu ko defee ñun ñu nekk fi naan non débat kii bi, ñu nekk ci débat yooyu, te fekk ne li ñu war a waxtaanee mooy que ni premier ministre démb waxtaan bi nga xamante ni bi amal na ko, nga xam ni bi waxuma la Sénégal waaye wër na Afrique, parce que daf doon wax ci kàddu Afrique ak ni nga xamante ni bi noonu la jaayee Afrique.
Oui. Oui.
Comprendre nga?
Oui.
Pour wane ni Afrique mooy dëkk bi nga mooy continent bi nga xamante ni bi tey fa lañ war a tubaab yeeg chinois yeeg ñëpp fa lañ war a daw investir fa, parce que ñoom seen continent yi dafa saturé, dafa fees del. Mais fii wax leen ne leen Afrique fii ak 2050 dañuy nekk plus de ay nangami milliards ci ay kii, nangami kii million, xaw ma je ne sais pas million xaw ma milliards la wax ci population. Marché lay doon boo xamante ni bi marché bu xamante kenn waru ko négliger. Yooyu mooy yi nga xamante ni bi ci lañ war a wax.
Oui.
Bu doon ñoom journaliste yu sérieux lañ, bu doon yoom journaliste yu sérieux, xam nga pay ñoom maanaam dañoo bañ Ousmane Sonko ba bàyyi seen métier bi, maanaam li ñu wax ne moom lañ.
Ñoom.
Waaw, bañ a bañ a bañ Ousmane Sonko ba mujj gi ñoom seen métier mi si boppam sax la ñuy toroxal.
Waaw, est-ce que Ousmane mu leen woon a yóbbaale nag Alaaji?
Non, xam nga mi ngi wax ci avion bi seer gi mu seer, te ñoom Karim Wade ba ñuy dem waxu la li ñu dépensé de, waxu la ñoom kii li ñu dépensé.
Déedéet
Xam nga lu tax boobu dañoo bokkoon ca ña ca den nu ànd daan, ndax daan nga dégg ñu ciy wax.
déedéet.
Ah léegi nag ci lañ ñëw fii commencé bëgg a wax waa demuñu moo tax ñu ko nappoon nañ fi ñoo koy bañ naan Karim Wade jet privé lay jël, ba mu leen commencé yóbbu ñoom ñëpp ci lañ noppi.
Ah, comme demuñu daal ñu ni daa cher.
Waaw.
Ah waaw, jet privé yooyu waaw.
Daan nañ ko fi wax naan Karim Wade jet privé daan nañ ko bind, boobu ndeket dañ cee bëgg a dugg. Bi leen Karim ne bi Karim compa Abdoulaye Wade ne bon ñii dugal leen rek yóbbaale bi ñu leen yóbbaale ñoo woo Karim du nit pop pop pop, ñoom ñëpp bi ñu ñëwee après loolu lañ doon titre rek.
Wax nga dëgg.
Comprendre nga?
C'est
Maanaam fi mu toll nii avion bi dañ koy xool ni bëgg cee dugg. Buñ sañoon ànd ak Ousmane dem, buñ demoon dañ naan day non premier ministre bi kenn du moom.
dem.
Wop pop pop toj na fa.
Wax nga dëgg de.
Xam nga yooyu lañ bëgg, mais loolu wax dëgg fa Yàlla nag jàmbal, il faut ngeen gëm ni jeex na.
Oui.
C'est que nit day gëm Yàlla, gëm ni jeex na, maanaam def nga lépp pour lii du ñëw, waaye sunu borom nee na la lii laa bëgg mu yegsi te yegsi na.
Wax nga dëgg de. Wallaay.
Yaa ngi dégg? Léegi nag boo gëmee Yàlla da ngay noppalu, nga xam ni man de ah nga ne ah man de xeex naa ba sonn, Waaye nag mënumaa bëreeg borom bi. Léegi man bon teg naa lengay naa toog nag di wax dëgg. Bu ma demee ci plateau yi, naay wax dëgg li ma gis. Waaye bëgg a continuer da ngay diaboliser. Wax dëgg fa Yàlla da ngay gën a sonal sa bopp rek. Parce que attention de, bul defe ne lii muy wax ni maanaam buy wax sax da ngay yëg ni xol bee naqari.
Macha Allah. Waaw. Maanaam
Yii ñuy wax ni wax naa la ne la buñ deful attention xol yi ci plateau yi lay mujj.
seen xol yi day génn.
Ëpp naa de.
Day wadd. Waaw, danañ wax ba mu ne put. Naan biir xol xolub karam. Jàmbaloo jàmbal.
Nga ne woon muus bu ko for la.
Muus yi boo nañ ko tere xol yi.
Am na.
Mu nekk lu am solo jàngat yu Sa Ndiogou yi nga xam ne ki di premier ministre Ousmane Sonko am na jotaay ak ki nga xam ne nag moo di Pham Minh Chinh, nekk njiitu jëwriñu Vietnam, ak Lawrence Wong, njiitu jëwriñu Singapour. Am nañu tamit mbëbëtu teqaloo ak Vietnam si wàllum mbay mi ak li nga xam ne nag moo di tàggat doomi réew mi. Am nañu tamit yéene itam amal ko lëkkaloo diggante fonds souverain d'investissement stratégique FONSIS ak li nga xam ne nag moo di Singapour, di ko am dayoo si wàllum koppaaral. Mu ngi noonu, mu nekk nag lu am moom solo. Lu ni mel nag moom kii nga xam ne moo di journaliste Madiambal Diagne bu Sénégal, moom gisin gi nga xam ne gis na ko daal mooy kii di premier ministre Ousmane Sonko dafa nekk daal maanaam di tourner ak ay gouverneur ak yu ni mel. Gisuñu ko benn yoon mu ànd ak premier ministre ba, te loolu nag dafa mel ni image yi ñu seen daan na koy weddi tuuma yooyu nga xam ne moom wala boog loolu nga xam ne wax na ko moom journaliste bi di Madiambal Diagne amul daal si ni ñu gis si image yi daal weddi na ko. Moo ngi noonu, mu nekk analyse yu am solo yi nga xam ne nag daal dinañuy teewlu kii di Sa Ndiogou mu daal ko siy def. Moom Madiambal Diagne daal mel na ni ba léegi comme ni ñu ko waxee si introduction bi rek dafa continuer di nekk li nga xam ne nag moo di opposant, donte journaliste la, waaye daal mayul dara gars yi, surtout nag premier ministre Ousmane Sonko, ba tax daal naqari na ko lool dem nga xam ne dem na ko siin, nga xam ne Sénégal yu baree bari am nañ ci mbégte, gis ne opportunité daal nay am. Moom nag Madiambal lu ni mel gisu ko. Jëwriñ bi dénk wàllum biir réew mi di général Tine, moom nag xam ne teg nañ loxo 4 tonnes yamba ca Casamance. Mooy noonu si lu ëpp si lu jege li nga xam ne nag moo di 400 hectares ci opération yi ñu doon amal ca fële sa île de Caron. Mu ngi noonu, mu nekk nag loo xam ne tamit daan nay am solo lool. Du ñàkk dinañ si ñëw si xibaar yi guddi gi, gën leen ko yaatal, gën ko faram-fàcceel ak image yi. Ñu tëjee ko tamit ay xibaar yoo xam ne daal nekk na ay xibaar yu triste yu doy waar yoo xam ne jamono bi moo ngi am Sénégal, ca commune de Gassane, département de Linguère. Jàppante nag moo fa am, jàppante yu xaw a doy waar ba waral juróomi doomi aadama am ci ay gaañu gaañu. Li waral lu ni mel nag nee nañu mooy ak sàcc goo xam ne daal amoon na fa fële sa Médina Yoro Foulah. Médina Yoro Foulah, ab xale bu jigéen bu am 15 at moo daal di xaru faat boppam, ndax dañ ko bëggoon a may koo xam ne daal moom bëggu ko. Mu ngi doon daal dañ ko bëggoon a maye mu sëy daal, mu waral mu daal di xaru. Nekk nag loo xam ne tamit daat nay doy waar lool. Yéen ab promoteur immobilier bu am 40 ans moom lañ tuumal yàqtaan ci doomam, te yaaye xale bi nag moo ko si jàppale. Mu ngi noonu, mu nekk nag tamit loo xam ne doy na waar lool. Yooyu information, jawbe ab bébé bu am 4 mois moom lañ fekk tamit ñu sànni ko ci ab teen. Police daan na teg loxo tamit yaayam ñeel mbiri enquête tamit ñu ngi ko say jëmale. Mu nekk lu doy waar loo xam ne jamono bi mu ngi am, ñi ñaan mbir yi daal daal fi yem, ndax nekk na ay mbir yu yéeme yoo xam ne daal mësuñu yaakaar ne Sénégal dina toll fii, donte ay jamono mu ngi doon am, gëjoon nañ ko dégg lool, waaye nag jamono bi ñu ngi koy commencé di seen, mu ngi commencé di law. Mu ngi noonu, mu nekk ay mbir yoo xam ne daal nay doy waar lool. Du ñàkk dina si ñëw si xibaar yi guddi, gën leen koo yaatal, waaye aussi gën koo faram-fàcce. Mbokk yi, jaa ngeen jëf.